Mu ne oustaz, yow c'est que da ngay wax quoi, mais maandu woo. Dañ lay déglu nag quoi, mais maandu woo quoi. Ma ne ko waa diw, man lan moo ma tee maandu? Mu ne mais yow da ngay dal suñu sëriñ yi, da ngay lu ne ngay wax. Ma ne ko ban sëriñ nga dégg ma tudd? Non, tuddoo kenn. Ma ne ko lan laa wax mu dal gaay? Non, da nga naan ku julliwul. Ma ne ko mais ki julliwul man waxuma ko loolu, yonent bee ko wax. Léegi lan nga ma ci bëgg a coller? Non, c'est que xam nga yow boo ne woon julli leen rek te noppi, ñi julliwul seen yoo xam nga duñu la mere quoi. Waaw, mais yow kenn ku nekk daf la mere quoi ci Sénégal. Ma ne ko man yow sa mer laa bëgg nga lijjanti ko ba pare. Mu ne mais léegi xam nga man oustaz, man sama problème lan la? Ma ne ko déet, yow waxagoo li ñu war a wax, nga dem wax say problème. Ma ne ko kan mooy sa sëriñ? Mu ne ma diw. Bi mu nee diw, yeneen quatre booy def seen loxo yi ne waaye mooy waaja wax wax ndeke ñoo moom bokk sëriñ. Ma ne ko bi nga fi ñëwee léegi ñaata lii la? Mu ne dafa gum naa fi un mois 25 jours. Naa ma ne ko man semaine laa fi defagum. Ma ne ko sëriñ ñëw na fi? Ah non non, kooku du ñëw fii. Ma ne ko ah, moo la war a yóbbu àjjana. Ah way, Rëbës gii ñëw fi seet si la. Non oustaz, loo bëgg a wax? Ma ne ko déglu ma rek, man boo ma dégloo dinaa ñëw. Ma ne ko yow ki la war a yóbbu àjjana, déjà yaa ngi safara àdduna, moom mënu laa génn safara àdduna, bëgg ñëw ba àllaaxira génn la safara àllaaxira. Benn booy topp ja gaan oustaz wax na dëgg de. Non oustaz nag yow da nga dangereux quoi, yow ku lay déglu yow non oustaz da nga dangereux. Gis nga gars yi foofu waa kaab bi dañoo toog di ma reetaan quoi, pénitencier yaa koy benn waaye joolaa ñëw ne ay oustaz, oustaz, oustaz yaa ngi bàcc gars yi de. Ma ne ko mais yow safara àdduna kii mënu defee génn. Mu ne ko léegi nga bëgg safara àllaaxira? Mu ne non. Beneen boy bu mu waxee la waa ji ne tekk ba ci àgg ne ma oustaz baal ma àq. Ma ne ko baal naa la wallahi. Mu akolaat ma nii téye ma jooy, wallahi jooy jooy, ne ma dem bëgg nga ñaanal ma. Ma ne ko tàllal. Mu ne oustaz man bàkkaar yu bëri du ma ko def, benn problème la am. Naa mun a trian laa. Ni ngeen ree la ñëpp ree. Oustaz man trian laa te mënuma koo bàyyi. Ma ne ko lu ñu mënta bàyyi amut. Man daal oustaz du ma sàcc, du ma def dara, mais ku ma dénk doo ko jot de. Ci bâtiment laay liggéey, dañ lay li ma indi fii benn problème 30 millions, man dama ko lekk. Man ko ah léegi yow moo tax nga war a ñëw fii nag yow it nangam. Yàlla dogal ñu dem, bi ñu demee ñibbisi gaa yëpp, waaye mais oustaz gaa yi dañ la waroon libéré, waroon nga dem nangam nangam. Wallahi ladi laa ilaha gayruhu, ña ma yóbbu woon amuñu ndam ci liñ bëgg. 18 jeune dagg nañ fa seen kurus nekk ay ahlu sunna. Wallahi ladi laa ilaha gayruhu, 18. Waaw, foofu ma nekk lé fu may génn, oustaz dama laa soxla, oustaz dama laa soxla, oustaz dama laa soxla. Xoola dama mel ni ku ñuy topp di ma kii nii. Saa bu ñu amee benn cours génn, maa ngi toog di waxtaan ak ñenn ñi ndeysaan. Bëri na ñu nekk ci bërëb bee. Dama toog ba ci yàgg ma ne ndeke man mission laa ñëwoon. Wallahi da nga fay fekk ay ndaw yoo xamante ni ah yàlla nañu yàlla dimbale. Gis nga daawa bi, jàpp leen ci, mooy dëgg de. Lii sunna, ku jëlul sunna son, kenn amul garabam. Kaso ku fa nekk loo dëng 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 dëng, sa xel day ñëw. Wax faak yow day yomb, wax faak yow day yomb. Gars yi ñaan nañ ma fa ne ma naa fa jiite, man leen jamais. Oustaz dimbale ñu nga jiite juma, ndeysaan ñaan, man leen non, ñi doon jiite nañ jiite. Non, man leen man du ma wax lu ñu enregistré wul, te fii kenn du fi enregistré. Waa ji yëngal.